Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Malaakal mawti mi ngi ci biir gaale looco yi. Xibaar bi ci xët mu njëkku La Tribune doy na ci sëkk ab takk. Ubbil yéenekaay bi. Ci lu matul wenn weer lu jóge 200 doomi aadama faatu nañu ci géej gi. Ñoom ñëpp gaale looco yi la ñu jëloon mbëkk wutali bitim réew. Journal La Tribune mi joxe xibaar bi mi ngi sukkandiku ci ay seede, maanaam i témoignage yu mu nangoo ci ay nit yu mbëkkoon mbëkk mi. Gaalu looco gi mbëkkante woon ak bateau marine bi, borom gaal gi, L'Observateur nee nañu police teg na ko loxo. Ca ngaay mexe fa la ñu ko jàppe. Waa ji Géey la sant, te ci ay waxam wax na ne xewit yi mu di jëlu gaal yëpp ci nit yóbbu bitim réew du ca gan. Daaw rek am na ñetti gaal yu mu yóbbu Espagne te ñett yëpp a yegg. Enquête dina kay nañu ba tey ci immigration clandestine gi, am na geneen gaalu loo ci gu bëggoon a dem Espagne, waaye ca gànnaar di Mauritanie fa la teere. Juróomi nit faatu ci, ay nit ñu bari ci ñi newoon ca gaal ga réer ci géej gi. Journal Le Quotidien xamal ñu ne diwaan bii di Mbour, li mu ñàkk ci ay ndaw fan yi ñu génn ndax immigration clandestine gi kenn xamul lu ñu toll. Quartier yu ci mel ne Golf ak Tefes, démb rek ñoo nga fa yox 10 nit yu ci faatu ci géej gi. Bi coowal mbëkk mi ñëwaatee fan yi, lu ëpp 30 doomi aadama faatu nañu ci géej gi ca diwaanu Mbodiène, Pointe Sarène ak Nianing fa la ñu dëkkoon. Ñoom ñëpp seen yéene moo ne woon jël gaale loo ci génn réew mi dem bitim réew. Borom réew mi di Macky Sall, journal boo xëy xool gis fa jëmmam ba aw turam. Macky Sall mu costume lu rëy, takk ay giléem di njaab njaab bi. Photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk Enquête dina kay. Journal bi nañu doom ju nekk te bi ñu bàyyi mooy rëq ndigam. Macky Sall jël na tànki Abdoulaye Wade ya. Ñaareelu mandaam bi mu nekk, 4 at moo ko ci dese. Ci la faxasee lu ëpp ci ñu ko wëroon ba mu dese ko moom Samba Ndioro Ndiaye kott, mu dem wuti ay àndandoom yu yees. Sud Quotidien nañu Macky Sall carte gi la baatarewaat, dem jëli ay anciens libéraux lié naam yi woon ci wetam, yàggoon a ànd ak moom, mu ginnaawal leen. Maurice Soudieck Dione di docteur ci wàllu science politique ne waa Sud Quotidien li tax Macky Sall doxalee ni mu doxalee moo di ci kalkin ak di xool ak xoolaat ak càmbar ak nasaka nocc ci la nekk ngir waajal 2024. Le Témoin nañu wax jàngooge Macky Sall ak toogom di photo yam ci la bëgg a waggar belende ko ba mu dëgër, toog di xaar 2024. Ci àndandoom yu yees yi, kenn ci di Idrissa Seck, L'Observateur nee nañu ak demam ci Macky Sall bari na ñu mu bett ak ñu mu neexul. Bokk ci ñoom professeur Amsatou Sow Sidibé muy wax ci xët mu njëkk journal bi ne lii dafa ëpp te lu ëpp tuuru. Li Idrissa Seck def, Amsatou Sow Sidibé ne déception nationale la. Pape Diop, njiital Bokk Gis-Gis, bokkoon ak moom coalition ci présidentielle yi 2019 yi, ne moom dugg parti réew mi ci gouvernement bi yëgu ci woon dara. Hélène Tine ne ko manit kasaalika, ci presse bi laa ko yëgee comme ñëpp. Jugee leen fi ma teg fii Idrissa Seck. Le Quotidien nee nañu dafa mel ni kii di Macky Sall noonee la defee ba mu jaral ko mu jëlug baleem falak ñoom Aminata Touré, ñoom Boun Abdallah Dionne, Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye ak Mouhamadou Makhtar Cissé, ndax di ragal ñu wuutu ko. Le Quotidien di laaj ndax Idrissa Seck mu mu indi ba def ko njiital Conseil économique, social ak environnemental gënut a garaaw ñooñee, ndax nappiwul ki ko war a wuutu ba indi ko te bàyyiwu ci xel. Dugg Idrissa Seck ci gouvernement bi, journal Le Quotidien nañoo tàmbali naa jur ay grand problème ci biir grand parti, ne indi nag juuyoo xaat ci diggante Alaaji Malick Gakou ak Malick Gueye. Ministre intérieur Antoine Félix Diome, ñooñu Khalifa Sall yi ñoo ngi koy ŋàññi xaat te toogagul. Vox Populi nañu Moussa Taye ak i gaayam nee nañu jarul muy yebbi ay bagaasam ne démissionné ndax doyu leen. Li tax ñu wax ko moo di dañoo seetlu ne jëf ju ñaaw ju Macky Sall def ci réew mi rek, ñaare boo xoolee loxob Antoine Félix Diome ca. Moom Antoine Félix Diome war a bokk ak Omar Sarr ndajam conseil des ministres. Journal Walf Fadjri mel ni ku ca yéem, ndax nee nañu ba muy nekk ci cour répression enrichissement illicite, moom la ñu santoon ngir mu topp Omar Sarr lu ñu tu ko ci coowal des biens mal acquis, mu di teranga ju lewul ji ñu ko doon jiiñ. Ku ñuy jiiñ ak ndëmm muy soccoo yeelu gone sur soi nee nañu moo di Mansour Faye, ndax 2012 ak léegi poste ministre bu ko Macky Sall teg rek xaalis ak fay xeeñ. Ginnaaw délégation générale à la protection sociale ak solidarité nationale, moom mi ñu gën a cëral ci république bi di Mansour Faye gàddu PUDC, Promovilles, programme Puma, bourse sécurité familiale ba ci couverture maladie universelle. Bu yàggul mu yenu fi coowal ceeb ak coowal dëwlin gu rëy. Moom mi ñu tuddee Karim Wade numéro 2 di Mansour Faye, sur soi nee nañu bërki démb ci la ñu ko yóbbu ci ministère infrastructure, transport terrestre ak désenclavement, di ministère boo xam ne xaalis bu dul jeex a fa am.
Universel Pousse.